Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm sa duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
War a daanu rek.
Jaaxle naa man.
Soq fi ñu Fi ñu nekkoon baax na.
Waxal ak Soq ñu dem.
Nga ne mosoo ko mosul bëri, nga ne ko bëree lii. Côté entraînement tamit mosoo tiit ci moom.
Non, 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 non. Kii musul bëre ma ne ko defal lii wala defal lii. Man li ma koy wax benn wax rek laa koy wax. Mooy xale nga. Da ngaa toll si jàng. Boo ñëwee ci digg géew bi lu la sa xel jox def.
Mais kàddu yooyu nga doon dégg tamit, est-ce que loolu tamit motivé wu leen yi, surtout yéen ñi nga xamante ne yéen ay kilifaam ngeen jóg ci côté yëpp?
Waaw, mais di nga bëreeg sa rak ay ponkal yu jëmm taxaw, ngay sa rak di bëre ay ponkalum jëmm taxaw, ku nekk génn di wax, ngay toog di seetaan. Du ma toog di seetaan. Kii man la am ci làmb. Comprendre nga? Man la am ci làmb. Ñee bu ñu amee ay Modou Lo ay Sa Touba ku ñu mën a am, moom man la am ci làmb.
Ndeysaan.
Ñoom bañ génnee wax dañ ñoo yeey. Te li tax ñu yeey ñu mooy kii man damay bëre muy ciy teg bakkanam. Sonn ci man. Comprendre nga? Di daj ci man lu nekk. Kon bu amee combat di bëreeg moroomu xaleem, ay responsable génn taxaw, ku nekk di wax. Modou Lo génn naan ay des na kii. Sa Touba génn fee naan waa Pikine xaar leen ma dimanche.
Jëlal ñu Soq fii. Jëlal ñu Soq.
Su ma ñëwee Soq bu ndaw ak Amet Lo maay indi Amet Lo. Man damay toog di xoole. Ñoom dañoo xam fu ñu xamul ñun. Gënuñ ñu sopp, gënuñ ñu xam fenn. Comprendre ñun yàlla lañu yaakaar ak yonent bi ak Serigne Touba mi ñu yaakaar ak suñuy ñaanu wayjur. Comprendre nga? Kii ñaan mayu ko ndam de. Suñu borom moo ànd ak moom. Amul benn sëriñ bu taxaw naan kii maa ko may ndam. Yàlla suñu borom a ko may ndam.
Góore waay, yàlla
Waaye sant nañ ñi ko ñaanal ci combat bi ñëpp. Ndax ñaanlu na ba comme ni mu war a ñaanloo. Mais yàlla moo ko suturaal tey mu am ndam. Ki mu doon bëreel moroomam la. Maa ngi koy encouragé. Li wér te wóor mooy du ma ci wax wax bu bari.
Dëgg la.
Li may waxaat mooy ñu xam ni fii yàlla moo fi nekk.
Yàlla fi nekk.
Kenn nekk fi ku dul yàlla suñu borom. Te combat capital ku ko am di nga dem préparé wu.
Fi mu toll ci làmb war a di bëre 3 combats ba 4 combats par saison, ñu gis ay combats am day sori yoo sori yoo. Lan moo waral loolu? Ci staff bi la wala ci promoteur bi?
Non, moom amul sens boobu. Parce que ci ay moroomam la. Kii koo ne raq Soq bi xam na ko.
Waaw.
Mais ay adversaire am pour nga xamee la noonu dafay metti. Raqu mbër moo demee noonu. Parce que tey même boo ko xamul, boo nee raq Soq bi rek da ngay xam ni moom la. Kon pour mu bëree moom ay combat am pour mu gaaw problème la. Il faut que mu jël ay combat risque pour mu mën a bëree.
Ñu gis ni tamit loolu laa lay mujjee laaj ci moom. Gis ne benn manque de communication bu amoon ci digganteem ak promoteur bi, parce que ku ne xam na ne bëggoon nañ tey jaay combat bi mu ëpp dayo bi mu am nii. Affaire shooting ak yooyu yaakaar naa ne ci côté am la doon jafe, surtout Jibi Jola.
Non, loolu erreur la, loolu erreur la. Du question de kii moo bañ a ñëw signature parce que kii xale la.
Waaw, Jibi Jola mi seen nijaay.
Comprendre nga, moom bi ko promoteur bi di woo ci ay signature dafa fekkoon mu nekk ci àll bi. Otoom pan bëggoon na ñëw mais mënul ñëw parce que kii xale la, amul benn signature bu muy daw wala dara. Na gars yi comprendre kii man moo ma ëpp discipline. Maanaam bu nit ñi dee wax discipline ci Sokh, kii moo ma ëpp.
Waaw, xam na àdduna de moom.
Comprendre nga, moo ma gën a yaru fuuf te buggul yenn détails. Su ma raq la, ñoo bokk ndey ak baay. Li tax moom bu amee bis ñëpp xar ci seen tànk tubéy. Gis nga ay Pape Sarr fi ñu teg ay Ama Baldé foofu lañ ko teg. Fi ñu teg ay Boña ay Eumeu Sène foofu lañ ko teg. Dara may ko ko lu dul yaram.
Jërëjëf.
Ndax bëréew fi benn combat bu extraordinaire.
Jërëjëf. Leuz wan ko combat bi mu wax ñu lan la bëree moom paa bi. Ñu xool rek, xoolal première action ak deuxième action bi lépp dama bëgg nga commenter ko. Waaw, jëlal micro bi. Nga commenter.
Waaw, avant tout maa ngi sant yàlla bu baax. Di sant yàlla bu baax, di sant yàlla bu baax, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax. Di sant waa Touba yëpp nag, di sant Lamine.
Ñu dem ci Première action bi danañ ci. Fii lan moo am?
Waa fii nii dañoo bëre, mu door ma ans jàllale ma, mu teg épaule, man ma teg sama conc bi, ma foog ni dafa daanu, arbitre ne nañ ñëwaat quoi. Man xale laa, maanaam tàmm ma di compter si ay jëlu quoi su ma nekkee si làmb.
Fii mi ngi noonu.
Waaw.
Dala koy wanaat, dala koy wanaat fii.
Waaw, fii xam nga moom man dama xam, man dama koo xam te xamuma quoi. Gis nga.
Waaw.
Fii daf ma jàllale door ma ans gauche bi, Ma teg sama conc bi, yaa ngi gis. Moom gis nga mbagam bi mu ngi si kaw saako bi. Arbitre ne dara amul quoi. Waaw, gis nga fes bi.
Lees bàyyi.
Fes bi mu ngi tegu, gis nga.
Waaw.
Man sama conc bi moo tegu. Arbitre ne noo jël amul, nañ ñëwaat. Gis nga, yaa ngi gis, man sama conc bi moo tax, moom épaule am bi moo tax. Arbitre ne jël amul, nañ ñëwaat. Mais contesté wu ma quoi. Ndax xam naa ne man kii mun naa ko daan vite fait.
Ñu dem ci deuxième action bi.
Waaw, ñu dem si deuxième action bi. Deuxième action bi dafa ñëw, xam naa ko yooru rek lay def. Ndax xam naa du taxaw xeex ak man, ñaari loxo yu ma sànni yooyu maanaam da doon cokkaas noonu rek, gis nga gëmu ko. Mais bu may cokkaas boobu maa ngi téye si ngemb li, yaa ngi gis. Gis nga téye si ngemb li tuur ko mu daanu. Waaw, mais maa ngi koy encouragé tam, maa ngi koy encouragé quoi. Ndax
Lan nga ko daane? Tactique nga ko daane wala doole nga ko daane, na ko ëpp doole?
Non, wax dëgg yàlla si bëre laa ko daanee nag. Mun naa ko bañ a ëpp doole, mais si bëre laa ko daanee.
Jàppoo ne tamit bu ngeen jàppantee sentiroon ne yaa ko ëpp
Non, am na doole moom, wax dëgg yàlla am na doole. Mais man du may sóoraale maanaam doole nit bu ma nekkee si làmb war a bëreeg moom quoi. Mais soo dalanteeg nit ki di nga xam ne kii mu ngi fa wala nekku fa. Te moom wax dëgg yàlla liggéey na si làmb ji quoi, du ma fen.
Bébé Saloum Ama da la xaw a nuróol.
Waaw, noonu la demee. Ama mooy sam patron nag.
Moo la jox clé victoire bi.
Lu ne si man ñoo ko def si man, mook Zil Balde ak Fallo. Ak sama père Ibou Faye, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si làmb ji.
Muy jaayu rek avant ngay bëre.
Waaw, dëgg la.
Xam nga moom daa mën nappe.
Non, père moom mënul.
Zil ci géew day nappe.
Non, père jàmbaar la quoi, xam nga dafay sonn Non, Fallou moom kii.
suñu.
Maanaam kii nii bu weesoo Zil Balde ñun mooy suñu lépp si écurie bi.
Waaw.
Ndax Zil bu ñëwee paren saa day toog di ñu seetaan bàyyi ñoo moom.
Waaw.
Maanaam day dem ba xam ne mënatuñ sax, mais daf ñuy forcer. Ndax boo waxee moom benn wax rek la wax, mooy damaa bëgg ndam. Te maanaam ku bëgg ndam waroo di caaxaan si entraînement yi.
Dëgg la.
Ñun billaahi laa la waatal, moo ngi nii dama bàyyi ma fenn. Pape Sarr ak may dégg am aan xam na si dara. 17 heures dañuy contact ba 21 heures wala 22 heures bi paren saa Zil Balde daf ñuy mere, duñu nangoo bàyyi. Ñu dem ñibbi. Dañuy contact ba suñu ñaq bi wow laa la wax de, dañuy continuer waat di contact. Ndax lan soo waxee mu ne la man dama bëgg ndam, moo tax xaw ma caaxaan si làmb.
Dëgg la.
Waaw, moo tax sant naa ko bu baax nag, sant naa ko bu baax. Mook Fallou ak sama père Ibou Faye ak waa écurie bi yëpp ak Pape Sarr.
Sa nijaay.
Ndax moom Pape Sarr moom Pape Sarr Pikine la.
Waaw.
Moom maanaam mbëru Pikine bu ndaw ak bu mag moom xàmmee ko, moom xàmmeewul mbëru Pikine bu mag ak bu ndaw.
Bëri day tàng.
Day sonn si mbëru Pikine yëpp, rawatina si ñun ñi nga xamante ni amaguñ dara, ay xale lañ. Moom daf ñuy jàppale te yàlla tax, lu mu xam dinañ ko def, fu mu xam dina fa dugg, lu mu mën dinañu ko ñaanal.
Ndeysaan.
Te conseil bu mu am tam dinañu ko ñaanal, dinañu ko wax, ndax moom loolu la am si Pikine quoi, ndax moom mooy Pikine.
Daan nga Petit Lo, gagné nga derby.
Waaw.
Foo jëm?
Non, sant yàlla bu baax, wax dëgg yàlla taamu ma benn adversaire nag, ndax man xale laa. Dama toll si 5 combats.
Xaadim, Koo koy jox?
Si 5 combats laa toll.
Waxal limal limal rek telal. Xaaral xaaral may ñu rek tons. Waaw, koo koy jox? Xaaral xaaral.
Am na ñu fi bëre daan.
Waaw.
Moo Karbala combat la.
Waaw.
Moo Fils de Lirou combat la.
Waaw.
Moo Fils de Lirou neex na.
Waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen am moo kii bëri na adversaire de. Benn defet la am, Fils de Max moo ko daan. Bu ko neexatee mu duggaat Lansar. Ça dépassé moom.
Jeex na tàkk.
Lamine.
Waaw.
Maa ngi jégalu day char ñëpp. Di wax kii ak booy nekk saal rek suñ Tuubaa defaguñ dara. Billaahi wallaahi talaay mosuma ñëw plateau. Ñii liggéeyaguñ dara. Ñii dañoo am respect. Yaru nañ, dégg ndigal. Jules Baldé fa lay toog, man maa gérer le ba Serigne Touba. Lépp dama jox ceeb moom man dama rus sax. Du ma wax ñu wax.
Dëgg la.
Daan kaf nag mbalag rek sport la. Mais li mu fa wax jaaxaane fi la yem. Fa leen yem, dañuy liggéey ba Serigne Touba. Mais nag enfin li may wax moom mooy Sénégal yëpp ñoo la nuyu di jégalu ñëpp baal ñëpp àq. Kuñ tooñ kuñ tooñul. Mais dama ko dama wax ne combat préliminaire yi ñun dañ cee sonn pour l'instant, dañoo bëre ba sonn.
Spécial ngeen bëgg.
Spécial wala grand combat. Ay Ada Fass mook kii Sogom ñoo génnandoo. Ñu dem ay gërëm ay grand combat ñu mun a bëri spécial. Mbër bu fu tee rek Sall Fala lañ koy jox. Dañoo sonn ci loolu nag, nañ jox mbër yu mag yi. Maa ngi jégalu nag, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Pape Sarr loo ci yokk?
Jaajëf.
Pape Sarr loo ci yokk?
Lu ma si yokk, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suma rakk ji Sok, di félicité kii parce que lii Pokola daan na sax tooguma ci plateau.
Waaw.
Kii li Sok wax laay wax, kii ñëpp la jox cër. Moo tax tey Waaw, damay remercier tey Pikine waaye yu ñëw tey gunge ko pour mu am ndam.
Nee na nga wax ci micro.
Ñooñu laay remercier tey, ñoom ñëpp a génn ñëw taxaw ko. Xam nga may waxaat lii du derby, ñu ne ñii du ñu derby.
Derby la kay.
Déedéet.
Lu tax du derby yow?
Déedéet, du derby.
Non, 2-1 instant am ngeen 2 ñoom ñoom.
Non, bàyyi leen di wax derby ñii.
Waaw.
Si ñun la ñu juddoo.
Mais derby day am ci lamb, loolu dara, loolu du dara.
Moussa Dioum du ko wax.
Waaw.
Khadim Gadiaga du ko wax.
Waaw.
Jonke Sine du ko wax. Dolf du ko wax.
Waaw.
Parce que Jules Baldé moo leen jàngal bëre.
Waaw, mais derby mooy ñaar ñoo xamante ne bu ñu daje tey coow li bari, nit ñi di ko xaar.
Yàlla na ko yàlla jàmmal.
Waaw.
Xam nga ñu jox ko grand combat. Ma koy wax année di ko wax Jimbo di ko wax promoteur yi. Dafa war a bëre grand combat comme moromam yi. Dafa sonn. Mbër bu ñëw tër rek ñu jox ko ko.
Allez, na ko jox mbërëm bi njaago bi kii booy njaago bi.
Non, kii ku ñëw baax na.
Nu mu tudd?
Lépp ku ñëw baax na.
Guy gi. Bébé guy gi.
Kii du man maay wax.
Waaw.
Kuñ koy jox.
Mook Talfa. Waaw, mook Talfa neex na.
Non, non.
Mook Talfa na dellu
parce que daa am encadrement, daa am ay magam. Si ñooñu ngay dem.
Combat am taxaw.
Waaw.
Mais du fii la ñuy taxawee naan.
Waaw, mooy Bébé Guy gi, loo ci wax?
Combat la.
Ñeme nga Bébé Guy gi?
Non.
Moo daan Pokola de.
Combat la. Combat la.
Pokola bi fi nekk di bujji bujji moo ko daan.
Encouragé nag adversaire am.
Waaw.
Di ko masaw bu baax a baax a baax. Di ñaan daal yàlla na fi jàmm am.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop, may nuyu Turki borom Suède.
Ousseyn, maa ngi lay béggee.
Maa ngi nuyu waa Suède yëpp.
Jaajëf.
Lamine.
Bëgg naa la, waaw.
Lamine.
Waaw.
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax nag.
Waaw.
Mais kii nii, ah, maanaam Pisco mii nii.
Waaw.
Kii moo gaañoon si combat Sokh bi quoi.
Waaw.
Tax ma rek ndeysaan, moom Pikine la dëkk.
Ndeysaan.
Waaw, doo doon bëggee waa Pikine, maa ngi koy jaale seen waa kër yëpp nag, di ko jaale waa Pikine, di ko jaale moonu lamb. Waaw, ndax lamb si lamb la décédé te bisu Sokh la woon. Xëy na suñu borom moo ko tuddee noonu, yàlla moo ko dogalee noonu. Ñu ngi leen di masaw bu baax, ñu ngi leen di masaw bu baax, di ko ñaanal fu mu tëdd yàlla na suuf oyof si kawam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Maa ngi sant nag sama nijaay, maa ngi sant sama nijaay, ndax man bu ma gënee tuuti ba léegi. Maa ngi sant sama nijaay bu baax.
Sa nijaay ngi nii tey, am na lu ma ko war a wax, moo tax ma ne ko kaay toog.
Maa ngi koy sant bu baax, ndax xam nga la moo tax?
Waaw.
Man ba ma nekkee xale ba léegi loxoom jugul si man.
Waaw.
Te pourtant sama papa maam dafa génn àdduna. Samay mag laa fi nekkal ak sama yaay. Mais moom xoolul lu ma neex ak lu ma naqari. Moom.
Yaag Bébé Guy gi loo ci
Non, man du ma ton si loolu noonu. Xale laa, xale laa, ku ma lam booleel ma bëreeg moom. Nekkuma fi di laaj benn mbër.
Non, laajoo, dama laa leen.
Laajuma benn mbër.
Combat la wala du combat?
Ku ma lam booleel ma bëreeg moom.
Bébé Guy gi.
Ku ma lam booleel ma bëreeg moom.
Talfa.
Laajuma fi benn mbër. Ku ma lam booleel ma bëreeg moom, man xale laa.
Ah.
Laajuma fi benn mbër. Ku ma lamb booleel ma bëreeg moom.
Alboury. Da koo ñeme.
Laajuma benn mbër. Ku ma lamb booleel ma bëreeg moom. Mais maa ngi Lamine.
Daa ñeme loolu.
Maa ngi sant nag ñu jàpp si combat bi yëpp, Lamine.
Waaw.
Maa ngi sant ñu jàpp si combat bi.
Waaw.
Waa Gambie ñoom Bildin, maa ngi sant bu baax ak ñoom Malick Niang. Di sant waa Basul, waa Ñoojoor, waa Caalaan, waa Jirnda, waa Munde. Maa ngi sant Buuba bu baax, sama pap Buuba Munde. Maa ngi sant waa Caalaan, sama maire yi. Maa ngi sant bu baax, victoire bi ñoom laa ko may, ndax ba ma demee sonn nañ si man, jàppale nañ.
Dem nga fa?
Maa ngi sant sama papa Oustaz bu nekk Caalaan, maa ngi koy sant bu baax.
Dem nga fa?
Di leen sant bu baax, di sant waa Diofior nag, Ismaïla.
Waaw.
Moom laa may victoire, maa ngi koy sant bu baax, di sant waa Jilas.
Booy bi daa ngemb de.
Di sant waa Jilas bu baax.
Macha Allah.
Di sant waa Koba Ngoy Séeréer, di sant waa Joal Fadiouth. Maa ngi sant Nicolas bu baax, moom sama grand la.
Tons.
Jàppale na ma.
Rak, xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf. Moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm su duma.
Maa la mën. Man ki la mën, man ku dul yow.
À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.